الله أكبر، الله أكبر.
Kañ balaa ñoo ñëw ci premier laaj bi rek, ñuy wax ci li nga xam ne rek mooy groupe boobu nga groupe yi nga xam ne sax tëj nañ ko laay wax, international ak niveau national aussi. Li tax ñu tëj ko rek, dañoo bëgg a defaat innovation bu am solo rek ci biir groupe bi. Incha Allah rabbi, bés bu nu ubbee waatee groupe yépp rek, daañu ko waxaat fii, comme ça képp koo xam ne rek bëgg nga dugg rek, daañu la ci dugal incha Allah rabbi. Ñu ñëw ci premier laaj bi jóge fii ci biir réew mi. Mbokk mi dafay laaj, nee na moom soxnaam dafa jóge ci këram ci weeru koor gi, bëgg na soxnaam lool. Nee na boobu ba tey soxnaam mu ngi ci kër yaayam, dafa bëgg nag soxnaam dellu si si ay loxoom. Ana yan wérd wala yan ñaan sëñ bi la war a jëfandikoo ba soxnaam ñëwaat ci ay loxoom? Li ni jota nag waxu ko, loolu rek la laaj.
Bañ a def lam defoon.
Kan mooy bañ a def?
Waa ji.
Bu dee soxna see tooñ nag?
Mu neexale ko.
Kay.
Jëf kay bu dee am regret, ba ma joxoon la ma yoroon, duutuma def na ma defoon. Sëñ bi xanaa yoxoo yëgoo di yaru noonu. Loolu bàyyi ma saaka waxoon ne xanaa yëgoo ni yaru noonu, boo ma joxoon la ma joxoon, duutuma def nan defoon. Ah, bépp séparation suy am regret rek, dañ ko teeluwut. Dañoo wax ne koo mënta muñ assis, koo mënta muñ dee ko muñal. Wolof de loolu la wax. Mu ne koo xam ne ku la ko jigeel nga mer, ku la ko joxal nga mer, dee ko joxal sa bopp te jige di ko jigeel sa bopp bala ko aussi sa jigee. Ñoom ñii fu ñu toog ba naan faataay wax fa seen bopp. Boo moytul boo nee ay sa mun man awuma jot man, fekk benn waaye fa jaar rek. Maa la wax li. Kon dee leen jige soxna yi ci seen biir néeg. Waa Amérique moom dégg nañu wolof.
Bu baax.
Waaw kay, nañ leen di jege seen biir néeg bu baax. Te làmbu seeni poste tam du ngeen ci man di leen jox. Te di leen éduquer ci wax ju yiw. Soxna si maa ngi koy sant, nay diglu borom këram. Tey diglu ndigalam te di ko jëfe. Dañuy wax ni ndey buur doom baadoo la, waaye ndey baadoo la doom buur après. Ñu wax ni kuy sëyee nu la neex ku ne, di wax nu la neex lu ne, di dem fu la neex fu ne, boo nee dinaa am ki, dinaa jur ki ma neex, Yàlla ni waxu dëgg. Alxabisaatu li xabisiin, waaye wa tayibaatu li tayibiin. Jigéen ñu baax ñi mën a muñ tey jëfe ndigal yi borom kër yi, tey bàyyi tere yi, ñooy du doom yu baax yi de. Xaar leen ko mu ñëw. Ndey ju naan xaar baayam koy jur. Diglu leen ko mu wax. Ndey juy diglu baatu borom këram a koy jox, moo koy. Boo sa ñëwee mu faju, ku nungoo faj sa soxla borom kër a koy def, moo koy am. Waaye jigéen bu dul wann baat du jur doom ju am baat. La la faran wax. Waaw, mel ni doon ay sa rek boo ne nii mu def nii ñaari baaraam yi. Waaw, bu dem dikk noonu ngeen koy waxee noonu. Ah, xanaa léegi la bi may ñëw ci kër gi boo asi yoroo dara. Ah, xanaa léegi da ngaa fuuy léegi. Léegi-léegi sax ñu egg si benn bant loo nga fi amoon ak benn simis. Man sa walis a ngi nii man. Nan bàyyi ba mu jur doom ba noppi ba xam nu doom jay mel. Déedéet. Ku la gën ndey moo la gën doom. Ku la gën nu mu sëyee sa doom mooy gën a ëpp teraanga ka ca des. Maa la wax loolu.
Mbaam kër gi mooy jur fas.
Waaw, jigéen waxin la mbaamum kër. Pas mbaamum kër bu nangoo nekk mbaamum kër ci ñu sëf ko. Sëñ man soo waxoon na ko. Ku sëfut du sippi. Borom daara ji dégg wolof. Ma ne diw ndaam mbaamum kër dañ ko sëf rek, mu ne waaw, waaye mooy tax mu sippi ëllëg. Koo xam ni borom këram lu mu am yan ko ko mu nangul ko ko, dana jur doom juy sëfi ci biti di indi. Gisoo Europe gii ngaa yi dem, Amérique gii gaa yi dem, aventure yii koo ci gis mu dem yoonam neex, gërëmal sa yaay. Ay gaa yi nga fa def fa 104 dimanche aussi ñaari dërëm mali mën na ko am, nañ ma baal. Wallahi maa la wax lii. Nga ku jënd kër bay suulee ay nit. Gis koy fanaan ci mbedd ci ay carton, nañ ma baal.
Moo tax waa ji dafa wax ni doom commerce la, ku régler perte sa yaay képp sa marchandise. Doom jooy koy commerce la. Waxoon naa ko fii ci takk na soxna de, takk na soxna mooy sox ba tàkk na. Waxtu wi ñu la joxee soxna si sox nga, soo àndeek moom tàkk na, fan lay dal nag daal bu mu jur. Foofu la affaire bi nekk. Gis nga diggante si ma traversé nii, njàng mu rëy la de. Ku ko xam doo fay. Ah, ana sa yaay fayeeti na de, ni fay de rek. He gor daana ko bañ bu njëkk, danga daan dem ci kër jigéen mun la ñun suñ kër xamuñu yenu ndabul fay, sëy ba dee rek. Moo tax seen soxna toog rek. Waaye koo xam ne boo nee gañ nga mu ne delloo naa ko yaayam ak baayam. Ah, sa doom dina bari fu mu doxaan de, xaw ma ne dina yeggaleem déet. Waaw, foo dégg booy bi koo nekkal mu ne sama gelub daaw ba ñoom ami booy boobu daal bàyyi naa ko, boo nekk léegi mu ne ci ñoom rama quelques mois trois ñu dàq ko, foo nekk mu ne léegi kinne ma kinne lay génnal. Assis du yegg li mukk, moom day génn rek waaj. Boo génne kinne 3 mois, génn ak rama 2 mois, génn ak ñoom nogay 7 mois, bu nekk fa mu yaakaar nag ñu dàq ko. Na dem waxtaan ak yaayam ni ko yaay loo xew, pourtant noonu la kinne mel, ñëpp ay sëy moom mu des fi moom. Ah, boo si ñëwee ne fi 3 weer nax ko nax na bu mu bëgg a dee, di ko benn teene xëy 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 boole ko téléphone bi. Assis mu ni pat dugg sunu woo sax yëlati. Mu naa ko, mu naa dama trahir trahir. Mu yekk de góor a agsi. Mu naa ko sama Assis na ma def, mu ne ko noonu man bokk ma ak moom, ah bu fa dee 2 mois def ko dama ko defoon. Gars yi dañ fiy jaar di yàlla rek. Te kat mën naa rafet lool nag. Mel nu ko neex muy doom jëkkër. Waaw, duñ seet ba xam lu tax. Yàlla waxul loolu de, fan ki takkante leen la wax. Te yàlla du wax dellu dellu ginnaaw. Moo tax condition yi ci biir nañ ko seet. Xam nga ñu lépp dañ koy ne du jóg na rab yee, mais nañ seet ba xam rab bi ndax yaay bokku ci. Képp koo xam ne da ngay xañ sa borom kër ak xam doom joo jur ak xam des na ko xañ. Naa la ko wax. Borom kër boo xam ne da ngay xañ sa jabar ak xam, yow tamit na nga xam ne àllaaxira ngay xaar ak sa bàmmeel. Te suñ borom dana la ko woon. Moo tax mbir mi règlement intérieur la, dañ ko war a teg ci yoon. Ay conditions yoo xam nga jàng sëy moo gën sëy. Boo demee ci japonais xam nga chinois yi moom bala ñoo takk jabar dañuy jàng sëy. Demal sa kër diw nga ngay ànd ak xale bi te ñu contrôle leen ba du ngeen dugg ci leen war dugg. Est-ce que mën nga ko satisfaire? Est-ce que mën di nga ko mën a dimbali boo fay ko? Est-ce que am na foo ko dëkkal? Màkk na mu karam gi boo amul kër doo takk jabar. Da ngay am foo ko dugal ba pare man koo dundal. Gis naa fii sax militaire yi loolu la ñuy def. Tey bu mel ku nekk ci armée bu bëggee jabar bala mu ci dugg foog seefam yëg ko, seefam yëg ko, ñu def enquête. Waaye takkee nu la neex, sëy nu la neex, jur ku la neex mënta am mukk ci àdduna. Moo tax cartouche yi am ci école yi nañ seet ndey yeeg bàyyi yi ñoo lor suñu doom yi. Ndey yi nungootunoo jëfal jéggal seeni jëkkër, jëkkër yi dimbaleetuñu seeni jabar. Moo tax seeni doom day yàqu rek. Maa la wax loolu. Loolay sa képp ku la xasaw nga natt sa digganteeg moom, lam la rawee du dara lu gën laa gën ndey, bul ko dàq. Déedéet, ndax boo course wees na. Doom ju ne fi sa ndey ëmbe ba mu lay jur, fi mu la nàmpale ba fi nga ferale, loolu mooy sa liggéeyu ndey. Moo tax nga gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, kenn ka raw morom ma fuuf, kenn ki yées morom ma fuuf, parce que ndey ji moo am ay sëy yu bokk ci benn sëy bi. Barke bi may wax benn jigéen ni ko sëy juróomi sëy la, te benn jigéen a koy sëy, te benn du ci tas, yépp lay cumulé ndoo. Genn jigéen gu am juróomi jëkkër, xanaa loolu yéemu na.
Yéeme na kay.
Di sëy ak ñëpp nag te du ci wàcc benn. Te lislaam nangul ko ko.
Ah.
Waaw.
Kooku kan la?
Premier jëkkër bi mooy sa bopp. Ay sa boppam lay sëyal. Ci toilette, ci maquillage ak habillage ak comportement. Ba aussi gis ko ni ko booy noo def, su boobaa kooku moom na toog sëy nga ak moom ba noppi sa jëmm. Assis ngay sëyal. Su xasee def alxayri yaa ak mooma, déggal ko te diglu ko te topp ko. Waaye saa yoo ci xasee am doom, Assis pare na, doom ji ngay sëyal. Loo ko dégg te wax mooy sama doom laay bañ mu yàqu, sama doom laay liggéeyal. Loo liggéey ci biir ëmbub doom ak nàmpala moom la doom ji añee. Ak ban mooy ses parents, Mooy bi nga matee sa jànq te ji amagoo jëkkër. Déggal sa ndey ak sa baay mooy benn sëy bi ci des. Ba jees mooy sa borom. Soo demee ba aase nga xam ne juuratoo, amatoo kàttanu sëy, nga ragal Yàlla ci sa bopp. Yàlla ngay sëyal, fexe ba doo def bàkkaar. Sëy yi ku ko réussir sa àdduna la jag, sa àllaaxira jag.
Incha Allah.
Xoolal yooyu sëy, waaye ñoom jàpp nañ ni bon maquillage ba noppi fàtte nañ seen bopp. Mor yombule mais nga xam ne takku la, financé wu la, moo la invité. Sa àdduna tukki. Soo jógee ci boobu mën ngaa nekk ci biir sëy bi ba noppi, beneen waaye nekk ci ginnaaw kee di la may diw. Nga naan sama càmmeñ, te càmmeñ ban ca xamoon mooy mbay joor bii loxo ak loxob càmmoñ. Bii da nga koy laaploo, bii da nga koy lekkee, maa nga di ko jariñoo. Waaye ponkalum nit muy baraaya, xamoo fu nu la juree, xamul fu nu ko juree, nga xëy xëy càmmoñoo ko. Boo amee soxla sax doo ko wax si jëkkër, moom moo lay conseillé. Mbaa yëg nga ni jigéen ñu baree ngi nii bu ñu amee problème seen jëkkër, seen jëkkër mënu leen a conseillé ba ñu dillu ko. Ab jàmbur yi bàyyi ko ci àll naa la ay sax xam nga lu may digal, nga muñ, nga ne ko waaw yow loo ma wax ma def ko. Du naa féq te bàyyi sa jëkkër ji la yor. Keneen moo lay indi koo xam ne du la jox dépense, yoonam mën naa ñàkk a nekk ci yow, te bala ngaa jóg sa jëkkër moo ciy wax. Loo amal sa jëkkër sax moom ngay woo téléphone. Aziz mu ne waaw, damaa jotee teg waa ji de, mais sa waa ji dafa bon ah, waaye génnal kër gi, du la defar lan mukk. Te Alxuraan dafa wax ne fabxasoo akaman min ahlihi wa akaman min ahliha. Soo amee problème bu sérieux ci biir sa biir sëy, réglé ko en douce. Yaag waa ji bi ci jëkk mooy toog leen yéen ñaar. Aziz, lu xew? Dangaa mën a dox, sa xarit neexuma, nga ne bàyyi naa. Heure sàngam lañ war a tëdd, nga ne aywa. Lii lañ war a dunde, nga ne ayca. Loolu yomb naa rek léegi ci biir kër gi. Waaye koo xamante ni boo nga ne waañ waa ngoog, mu ne waañ waa ngoog, yéen ñaar maanaam góor gi génn xamoo ko ci jeeg bi ñoom ñaar. Yéen am na sëy yoo xam ne ci Europe pour nga xamee jeeg bi ci kër gi yombul. Ku jëkk a ñëw rek yaay doon jeeg bi. Ñoom suñu daam ñi bu ñu woddoo ba nekk ci waañ wi doo ko xamee soxna si.
Sëñ daam sëñ bee ko wax de, man waxuma ko.
Da nga yéemu ci loolu. Comme jeeg laa la wax. Am na ku mel ne Alime daa moo dàq togg jabaram. Ku mel noonu.
Ndeysaan.
Ka sant Cissé foofu. Yenn saa yi doo xam moo jëkkër jëm déet.
Man de Du ma ci wax.
Doo ci dugg. Kër boo fa duggee da nga war a xàmmee góor gi ak jigéen ci.
Ndeysaan.
Góor lu mu am na ko andi pour kër gi dox ci dépense. Jigéen lu mu mën na ko def ci yu rafet ak yu neex. Kër gi Aziz jàmm nekk fi. Mais Aziz bu dee sa soxna nga yaakaar yow mu yor la ci lal bi ngay tëdd, moo ko jënd, mooy andi dund bi, ah, mooy fay facture courant yi ak yeneen dund yooyu. Ñun ñoo sens jamono ji, mais du woon noonu, góor gi lañ ko santoon. En parenthèse, su ko mënut nag te yow nga xam ne mën nga ko, da nga koy defar ngir Yàlla, ndax Xadija defal na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Sunu yaay Xadija financé na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci biir sëyam, joxel ko can 100 giléem, jox ko alalam mu yor ko. Kon mën naa nekk. Mais est-ce que yow mi koy def am Xadija nga yow nu ngaa financé sa alal ba pare sa salaam ne ju ci tegu? Xam nga tib ak baat kenn soxlawu ko. Aziz may la milliard te fu mu wañ ko teg la baat, nga gedd milliard ba te seet noo def. Ah, wala ko wax kat ku jëkk a yee ko yeewu borom ndekki.
Di nga tëddaat wala nga xaar.
Boo des góor da ngay gedd ndekki li.
Ah waaw.
Ndekki mën naa teexee.
Waaw, sëñ bi nag ku la war a jox ndékki nga jëkk koo yeew.
Waaw.
Doo xaar.
Bu dee ko mel ni yow nga xam ne daanaka bu soobee Yàlla bu dee man def di nga naaje tey de bala ngaa ndékki xiital la ci. Aziz da nga war a liggéey nooy def.
Xanaa dem.
Gedd ndékki li taal sa oto. Boo geddee ñaari fan ñett boo liggéey ndékki li dina teel, waaye li fekk yëg na ñaa ngi koy xaar doo gaaw a ndékki. Ngeen baal ma soxna Mboose, soo maam moo ni jigéen ñett yi bu la ci xamee. Bëgg lekk lool parce que nga xam doo regg. Añ bi noppee góor reer bi nopp mu jaral la xuloo xeex waxtu woo mel sa jabar fo waañu la yëkkatee.
Ndeysaan.
Naajal añ bi mbaa mu naqaril ko parce que dafa bëgg a gerte amul doole. Boo waxee mu la xorom see ma rëcc. Fan bu mu xam bëgg lekk gi ba des mooy bëgg lal gi nga xam ne doo ko fan di mukk, jaral na la xeex, jaral na la xuloo. Waxtu la mere damaa gis régal tey mbaa saa yaram day métti mbaa sama tànk nga ne fi xeex xuloo, nee na bu ko def. Ba des mooy bëgg doom ci. Am na benn waay moo ko laaj ci seen bi fii, dafa am doom ak koo xam ne sax du jabaram, da ko am noonu rek fefelaan. Xam nga fefelaan mooy lan?
Mooy ñax boobu di xaw ma lan.
Fefelaan mooy bëy yi nga xam ne dañu rëcc ci seen gétt.
Ay sëñ bi yow tamit.
Fefelaan ko yow déggoo wolof.
Dafa nga àq na bay bu rëcc.
Bay wër ci géttam, dugg ci géttub jàmbur, bay jigéen dafa ne am nañ problème. Balaa ñibbi këram danaa ñii ñëpp naa leen ñaanal. Am na góor yoo xam ne fefelaan ñoom assis ñoom yi.
Aziz kay dafa.
Dafa loolu mooy fefelaan. Yow déggoo wolof, na nga dégg wolof, déggoo. Am na gaa yoo xam ne dañoo bu ñu nee Europe aussi dañu doon fefelaan. Maam fa ay tuut tànk. Waaw, léegi nag tuut tànk bi yow takkoo woon ndey ji, ndey ji dem yóbbaale doom ci.
Aziz jëla boobu dégg nga fefelaan.
Wuyu ma fii, comme ndey ji am na intérêt ci doom ji, am na lu ñu koy fay. Allocation familiale xaw ma.
Waaw, allocation familiale.
Nga taxawu ko, daa bëgg a jot sama doom mu lànk.
Mu lànk.
Parce que takkoo ko. Te am na beneen waay boo xamante nii ay miskilam daa taxaw de. Bu bees bu mu amaat ci dëkk ba, koo xam ne moo la dàq entraîné.
Day bakkee.
Waaw, dalay ba. Doom ji nga yor xaw ma foo jëm moom, Yàlla na Yàlla musal ci yooyu jigéen.
Amiin yaa rabbi.
Ah, Baye Moussa Ka ne moytu leen ma jigéeni bandi, jigéeni këlbu. Yow dafa ne moytu leen ma jigéeni bandi, kër gu mu dem sëppi góor ñi ay këlbu, loolu la wax. Koo xam ne koo gis bëgg ko, te moom ñëpp la fa séenee waxal, kooko nopp am nga problème. Déggoo ma sax.
Walaay dégg daal.
Jigéen joo xam ne su ku gis bëgg ko, te moom góor ñëpp dafa séenee waxal.
Du yomb.
Ngay bari affaire ba ne ko yow laa nopp, yow am nga problème, ca xeex ngay dëkk. Boobu du baax. Loolu daal ma wax leen ko ab yóbbal la. Kon nag maa ngi wax sama waay ni ko.
Waaw. Ndeysaan.
Daa bëgg jabaram ñëw. Nay làmb poos di neexale. Boobu ci ñaan gi la bokk. Loxo mën na lu bari.
Ndeysaan.
Bu fekkee daan nayoon na tabe. Da nga baal ma saa waay. Su fekkee da nga naan gaaw a énervé. Xam nga énervé moom, xam nga bital Coca Cola. Boo ko dajee ba di ko sutti fenn te sottee ko doole.
Waaw.
Nu muy def?
Day def.
Mais bàyyil tuuti.
Tooyal foofu yëpp.
Boo bàyyee tuuti nu muy def?
Day giif.
Jaru ko kon. Am na yenn énervé yoo xam ne yooyu kese la. Mer boo xam ne bu ne nga naan nu ma ko waxee nu ma ko defee. Day dal góor, day dal jigéen. Man ma ci wax jublu ma ci loolu. Benn femme ndeysaan dafa ma ni dama doon kaf ak sama jëkkër. Ne ko wàcc ma ñetti yoon. Waaye dama wàcc naa la fukki yoon. Mu ne sëñ bi ndax loolu fose la? Ma ni ko bu wér. Mun daa doon kaf, man ko Yàlla xamul kaf. Afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turja'uun. Yow bëggoo tas ba pare na ngay kafe wàcc wàcc leen ma. Loolu la ñuy wax niitu ba lakkale. Nañ bàyyi yooyu. Maanaam yaru. Xam nga si yaru ci sa bopp. Nga xam ne yow na ci ñëpp génne, yow képp sa biir chambre booy tëdd. Asi yëg ni nii ma tëddee man damaa yaru. Yow kese rek nga xam ne da ngaa yaru yow. Asi dem ci sa salle de bain di sangu. Maanaam kenn niwu fa. Yaag Yàlla. Nga ne Yàlla rus naa la. Sumi ko correctement, sangu correctement, solal séeri correctement dem. Waaye am na ñoo xam ne sëñ bi seen salle de bain ku ko muri woon ba fekk leen fa. Mbaam gonk leen tane.
Musique ba kañ day riir.
Musique baa ngay riir. Nu mel ni cumbur mbaam sumbi ko ba ni dung. Cumbi ko ba ni dung wala jeegu mbaam, ah. Waaw, am soxna yoo xam ne kem jeegu mbaam yooyu.
Yow sëñ Aziz, sëñ fu mu jëlee terme bi tey?
Barke sëñ bi noonu lañ ah. Xam nga jeegu mbaam, xam nga ginnaaw gi day mag. Am na soxna jeeg yoo xam ne noonu lañ mel seen biir salle bi. Boo ko boole musique baag, wokkatu feek dem ci seetu baag. Xam nga malaak yëpp dañ naan kii moom nañ ko abal salle de bain. Aziz, ndax ak ndax bagage. Ah, nga fekk fa benn góor boo xamante nii loxo yaa nga fee, loxo yaa nga fële, masturbation. Rusoo Yàlla, rusoo yonent bi, rusoo sa kenn, yaag moom rek di jaax rek di ci.
Eh, sëñ bi, gars yi bàyyi leen
Ba tey la wàllu gën a ay seen salle bi yaa ngi toj. Barke sëñ bi, laaj naa ko sëñ Assis mi tëdd.
Tey de waate.
Sëñ bi loolu waa dooru si Yàlla suñu borom. Am na nga def kenn gisu la. Ci biir quatre murs yi nga nekk, Yàllaa nga jàkkaarloo yow. Li ngay entraîné foofu moo la ko jox. Kon da nga ko war a sellal.
Wallaahi.
Ànd ak yar correctement. Gis nga boo correcté woo sa biir néeg, correcté wu ci sa ëtt, correcté wu sa pénc, boo génnee mbedd bi noonu ngay mel. Koo gis mu débordé ci mbedd, boo ko toppee ba salle bi mu génn ci moom.
Nga wax dëgg la de.
Gis nga am na ñoo xam ne sëñ bi bu nu tummi ko bay tëdd, Yàlla na Yàlla musal ci bañ leen a teg bët. Fandang jooy ñuy def ba noppi kenn du xam ne ñu nuroo. Am ñoo xam ne fi ne boo leen bettee seen tërluwaay da ngay jàpp ni ñii moom sëñ bi néew buñ suul ban suuli ko sax moo ko raw.
Ndeysaan.
Yaramu neen dara leen wër, amuñ sutura. Da ngay gis koo xam ne bala maa mën a nelaw daay mel ni ma sama day juree woon. Da ngay doon ponkalum jëmm sa bala sa day di jur nga def liir. Ndaa mën a teyem. Suturaal sa bopp. Sëñ bi pyjama yu rafet yi, assis abaya yu rafet yi te nooy, sous-vêtements yi, caleçon yi te rafet.
Waaw, boo nee bay tëdd, boo ko defar ba mu njëkk nga sol ko ndeysaan te jaaxaan ndànk. Te tey sant Yàlla nag, lu relax ngeen ko wax.
Relax.
Waaw, waaye mel noo xam ne ba noppi foofu benn tànk wala yóbbu feefe, benn tànk wala yóbbu fa, nga xam ne ku ci jëkka yam umu àdduna ak àllaaxira. Dara jor ko ci nit. Nit dafay sérieux.
Dëgg la de.
Waa kay, loolu mooy li fi nekk. Kon nag ku sa soxna dem nga bëgg mu ñëw. Juge baa ngi noonu. Loxo bi ci la bokk. Wax bu neex ci la bokk. Ak wut kilifa yu baax yu mën a defaree, mbaa xarit bu mën a defar.
Macha Allah.
Te xarit bi ngay am, bu mu ko jay, bu mu la jay, na leen jox ku ne sa rôle. Lii ma leen wax nii, jigéen na jëfandikoo liñ ko jëkkëram digal, góor nay dimbali jabaram. Waxoon naa la diggante mawaddatan wa rahmatan. Mawadda mooy li góor di yore ci jigéen, mooy yërëm la. Ak mu amee financé la. Wa rahma mooy cofeel, nobel. Jigéen lu mu nopp jëkkëram doyut, góor lu mu yërëm jabaram doyut.
Macha Allah.
Déggal ñaar yooyu, su ñu ko defee jàmm rek am. Abdou Aziz, sa soxna war naa mën a dem ba doon sa doom.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, nga xam ne boo ko gëddee mu tiit toog tàmbulee jooy, boo raayee bopp bi rek xolam sedd. Parce que dina yëg ni yërmaande nga ko ëmbal, mais daa juum. Day am. Soxna si lu mu dekkoon dekkoon ba waa ji ne këcc bu mu rëy, bu Aziz day jëfandikoo banaana, demal xoole ko ba mu njëkk, fekk woo ko noonu ngeen koy wooyee. Seen papa yooyu ngeen di wax noonu. Lu xew yow tamit bu la neexee sax chéri, lislaam terewu ko de. Soo ko laa baax na, dégg nga, ak lu ngeen mën a wax rek ba xam nga bu ne muñu nag di jaay masque wu yow bul toppatoo loolu, laay sikkim bi rek, bàyyi sikkim bi di nga ko am. Waaw, demal ci sikkim ba rek jàpp papa Aziz, looy def nii yow tamit? Waaye da ngaa soof rek ngeen nga, yow xam nga fi ngay jaar. Kenn ku ne xam nga fi ngay daanee la sa waay. Jàmm day am.
Ndeysaan.
Te gis nga jeeg piir cim néegam, su mënta daagu borom këram bég booy bu nu génne ko kër gi. Naa la ko wax de. Aziz, bu la soxla si rombee dem dellusiwaat te yëgoo ni soxna sa soxnaa la romb, takkal ko say bagage.
Takkal ko ay bagage.
Jigéen day jigéene.
Góor góore.
Góor góore. Mais waxuma nag mel ni gars yi bu la neexee jigéen ak waxuma boobu, ñooñu baaxuñu. Ku ne dafa am rôle boo xam ne boo ko matalee, ki nga ko seqal war na laa yëg. Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan.
Maa ngi digal waa ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne jigéen ñi kenn du leen teral ku dul ku tedd ku Yàlla nar a teral ëllëg. Góor gu la mën a man ci soxna moo la gën àdduna, moo la gën alaxira.
Ndeysaan.
Ay si na sa salaire bañ a bari, mais bokk koog moom. Mais koo xam boo fay ko da nga koy denc ba weer wi, ba salaire bi jeex nga doon ci kër gi naa ko denc machine bi ma tëbëg bor yi ma amee woon a tax ak bàyyi ko muy souffrir rek.
Ndeysaan.
Baaxut. Moo tax yonent bi jigéen kenn du ko teral ku dul ku tedd àdduna ak ku nar a teral alaxira. Xoolal loolu.
Ndeysaan.
Waaye mu wax ni bokk na ci ay privilèges yi nga xam ne góor da ko am ci àdduna, mooy jabar ju baax, kër gu baax, waruwaay bu baax. Ne góor gu ko am sa àdduna baax na, sa àllaaxira la des te dañ ko gañee. Kon nañuy déggoo ci biir sëy yi di communiquer. Waxoon naa ko, moytu tablette yi saal yi, buñ toog bu nu liggéeyee ba wàcc nan waxtaan. Jëkkër ak jabar bu waaj nee tël, soxna si li ma lay digal, gis nga lex bi loo ci man ci sab lex na nga ko ci def. Waaw, farlu ci bu baax nag. Ba mu yëg ni yow soxla woon nga mu wàcc.
Ndeysaan.
Bu simee west bi jëlal, dama teg, boo ci mënee def leen, bu dee daa ñaq nga weer, soo waree lem nga lem. Wàcc ngeen tey, sonn ngeen de, dafa tàng de. Wax jooju noonu, xanaa bu waaj doon iblis sax xolam na xaw a sedd. Am na ñoo xam ne kenn mën leen a nax moom. Moom bu ñuy jub kër gi dañuy poosé kanamu alkaati, ngeen baal ma alkaati yi ak gendarme yi. Muñ la ñuy def, mel ni rek da ngay jàpp ni kii moom ci guerre la bàyyi ko, yow lay wër. Non, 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 da ngeen war a jàkkaarloo waxtaan. Soxna si na nga def, sëñ bi maa ngi fi, boobu de yiw na lool. Bu dee monsieur ak madame kan neel monsieur mun la madame, baax na. Ngeen sax seen taabal waxtaan tuuti, ana xale yi, ana nangam, kafre, jàmm ne ñooy kër gi neex. Loolu mooy defe ne bu dee wàllu ñaan nag, wax naa ko ba tey, bépp jigéen buy jëfandikoo 33 lixlaas ginnaaw takkusaan, sa sëy dina neex, di ko jàng 33 lixlaas. Boo meloon ni soxna soosu ñu aaye tablette yi, WhatsApp, nga xam ne moom fas na yéene WhatsApp bu jëkkër ji éliminé mu ubbi beneen, kooku ko dàqatooñ.
Kenn.
Ba noppi bu ne nii rek ma ne naa woo Assis. Déedéet, sa WhatsApp yi neexuma, ndax WhatsApp bi moom balaa jëkkër ñëw dina WhatsApp 100 góor ak juróom, bu jëkkër ji ñëw mu dindi ko. Xam nga dañoo am ay système yoo xam ne ak ni ngeen di coûter téléphone yi, xaw ma man ban centre ngeen ko jàngee, ban école. Ah, seetlu nga ne Fii lañ koy def. Bu day vibrer nag, bu vibrer rek moom xam nañ point bi muy jaar. As na mais yow lii lan la ni ma man sama fii daa mel ni kii rek, fekk boobu téléphone bi moom lay bëgg a rey rek. Bu ñuy tëdd ne def ko seen ngeeganaay, dem naa ko xam ne jëkkëram ngeeganaay ci ron ngeeganaayam lay def téléphone bi. Te xam nga téléphone yi baaxul ci bopp. Buy sonné ni mun a bëri te noonu ak boo ko taalee yow nga gegeenoo ko pour nëbb ko sa soxla, yow yaa ngi rey sa bopp, sa mémoire bi. Yow yaa ngi ci danger bu rëy pour lan nëbbu benn affaire da koo jara. Li war a am bu amee bu nëbbante.
Dëgg la.
Nan ko teg ci yoon. Jàmm ni ñooy. Kon jigéen ñi nañuy jàng fanweeri Lixlaas ak ñett di ñaan Yàlla seen sëy yi dëgër. Moom bu demee ci benn sëriñ, ma wax ko benn nopp moo xam ne lislaam am na ci. Fatiha lay ubbi miim yi ci nekk. Mu ne mu def ci soxna Aysatu, sama soxna si, Yàlla na ma jubaleeg moom nga déchiffré ko.
Waaw, léegi mën nga ciy choisir.
Waaw, yow xam nga yow nag fi ne ab jeeg nga nag, da ngaa mën a sëy. Ah, ma chiffré ko soxna Aysa, sama soxna si, na ma déggal, na ma jubóog man, arrêté ko def ko ci biir mi mu Fatiha ji. Li nga loolu moo ko takkee téere, lu ma wax loolu ngay wax, fu ma jëm fa nga jëm, dañuy jubóo rek. Bala ma laa woo sax nga wuyu ma, léeg-léeg nga ñëw ma sëñ man ngay wax ah, ne la ko damaa jaawale kon woo ma fekk doo fi ne.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Loolu doy na ci, damay bañ nga ñu sëf jigéen ba mu ëpp.
Waaw, loolu kañ doy na sëkk.
Loolu moom.
Waaye kañ macha Allah, ki nga xam ne moo laajoon laaj boobu rek na daal di dem ci benn sëriñ rek, comme ça ñu daal di ko koy defal ak képp koo xam ne lii ko dal dal na la, ñu bañ cee abusé wu bu baax a baax. Ñu dem régi ñëwaat ci beneen laaj.